Baax ci turu Cheikh Sidi Mokhtar, nuyoo bi gën a sell. Maa ngi ànd ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër ga. Ñu man cee ràññee tey jii sëñ Cheikhouna, ñu man cee ràññee Abdou Guèye, ñu man cee ràññee Habib Diagne ak ñeneen ñëpp. Lim bi dafa yàgg. Ñu ñëw fii tey teew fi, teewal fi Cheikh Sidi Muxtaar ci bis bu tedd bii. Démb lañu santoon ñu dem Daaru Salaam ànd ak sëriñ bi, sëriñ Muntaxa ak sëriñ Cheikh Abdou Latif mi toog. Ñu jóge fa, mu yebalaat ñu jëm si fii. May nuyu sëñ Moustapha Imam, di ko jottali nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ak siyaareem ak ndokkeelam ci bis bu tedd bii ñu jël tudde ko waajuram, di sakku mu jottali ñu ko sëriñ Xaadim ak njaboot gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu bu baax itam sëriñ Cheikhouna mi ci sama wet, toog fi toogaayu sëriñ Abdoulahi, ñu di ko yóbbante nuyoo bi gën a sell bàyyi ko ci Cheikh Sidi Mokhtar. Di nuyu sëriñ Cheikh Abdou Latif, moom itam di ko yóbbante nuyoo ci sëriñ Muntaxa, nuyoo bi gën a sell ak ay cant ak ay ñaan yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Defe naa tey am na ci loo xam ne jotal naa ko ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi ci kanamam, mu man koo seere. Di nuyu kilifa yi fi toog yépp. Buñ ko limee lim bi dafay gudd te guddi na ba noppi, waaye suñ tuddee sëriñ Moustapha, tudd ñenn ci kilifa yi rek, mel na ni tudd nañ ñëpp, ndax ku fi ñëw sëriñ Moustapha moo la fi indi. Du nuyu sëñ Galas sama rak, moom tamit di ko sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne ni ñu ko waxee léegi, bis bii saa bu ñëwee taxawaay boobu da ko ci am, waaye nag du bis bii rek, bis bu ñu wooteel sëriñ Touba yi taxawaay bu mel noonu la ci am. Kon ñu di ko nuyu bu baax te di ko sant te di ko ñaanal itam. Ñuy nuyu tamit maître Madické Niang, di kenn ci bis bii comme nañ ko waxee léegi, waaye di kenn ci bisi Serigne Touba yépp tamit nag, ndax lépp lu xew ci Serigne Touba rek, lu xew ci diine sax laay wax, boo gestoo di nga ko gis, wala nga gis ma Fatim, wala nga gis keneen koo xam ne dañ naan kii ndawama bu nee ci biir réew mi ak bu fi nekkul. Te loolu lépp kat dabu ngërëmul suñu borom rek mooy li nga xam ne moo ko sabab. Kon ñoo ngi koy jot li nuyoo sëriñ bi ak ñaanam ak i cantam, te di ko seere mbooloo mépp itam. Di nuyu Alioune Aïdara Niang mi nga xam ne mooy gouverneur bi fii tey, di suñu xarit depuis mu nekk Touba. Ba mu jóge Touba nekk préfet, kenn bëggutoon mu jóge fi, waaye administration moo bindoo ni boo nee ci barab ñoom ña la fa yóbbu woon nga prêter serment ni fu ñu ma yóbbu ma dem fa, fu ñu la yóbbu nga dem fa. Di nit ku gore nag, ku dëggu, ndax keroog bi nga xamee ni jëlee nañ ko fa, sëriñ bi da koo woolu ba mu ñëw, mu ne ko waxal foo bëgg ñu yóbbu la fa. Mu ne ko déedéet, bàyyil rek la ma waxanteeg ñoom ma wécc, damaa waxante woon ak ñoom ni fu ñu ma yóbbu ma dem fa liggéey, bàyyil fu ñu ma yóbbu rek ma dem fa, xam naa sa yéene ci man yàlla mën na koo def, waaye bàyyil fu ñu ma yóbbu ma dem fa, ndax bugguma benn yoon ñuy gàkkal sa der wala ñu lay tudd naan yaa ñaan nangam te man mii ma tax. Te loolu ba mu koy wax xamutoon ni bis bii tey dinañ fi toog di ko waxaat. Kon nit ku gore la, te it sëñ Touba fay na ko loola nag, ndax ba mu fa doonee ba bañ ko affecté mu dem fañ ko yebal, dafaa jóge doonu gouverneur dikk fii sëñ Touba julli woon njëkk fee doone gouverneur. Kon mel na ni sëñ Touba fay na ko lam leble woon. Kon ñu di ko nuyu bu baax te di ko siyaar tamit. Di nuyu Mansour Faye mi nga xam ne mooy maire Saint-Louis, di ko yóbbante nuyoo ci président de la République mi mu fi teewal, ak cant ak ñaan ju bàyyi ko ci sëriñ bi. Di nuyu mbokki taalibe yi fi daje yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax lii li muy rëy rëy taalibe yi la. Lu fi am rek ñoom, ku amul taalibe doo nekk sëriñ. Kon Ñoo ngi leen di jot li nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar ak siyaareem ak ñaanam ak ay cantam. Tey sàkku yéen tamit, yéen taalibe yi, ngeen ñaanalal ñu Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi, waaye Yàlla may ko wér. Ndax taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci lislaam, du ma wax mouridisme, damay wax ni umma islamiya bi yépp la ko taxawal. Ndax lépp lu mu jëf, jëf lay doon joo nga xam ni naam Sëñ Tuubaa la ko askanale de, waaye suñ borooma ko moom. Ndax bu ngeen ko seetlee tey, bi mu fi toogee ba nëga ni milliards yi mu dépensé yépp, mi ngi ko dépensé ci wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi. Ci néegi Yàlla rek la ko dépensé. Dépensé wu ko ci néeg boo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa cay fanaan, wala moom da cay fanaan, wala keneen da cay fanaan. Te dépense boobu kat li muy rëy rëy yéen ñii la. Seen 5 dërëm yi, seen 10 yi, seen 2 dërëm yi moo gën a barkeel ay milliards. Ndax am na liggéey yoo xam ne barke rek moo ko man, alal mënu ko. Kon ngeen ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar ci bis bu tedd bii tey, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Ndax mat na sëkk Sëriñ Touba. Noppi na, toog na, muñ na, nangu naa liggéeyal Sëriñ Touba, nangu naa jiite jullit ñi ñëpp, amul ci xejj, amul ci seen. Képp ko nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga rek, tàllal na la loxo te mi ngi jëf ci yow loo xam ne du ko nettali, doo ko nettali. Te Yàlla dong moo tax. Kon ñoo ngi sàkku ci béréb bii nga xam ne béréb ñaan la, Sëriñ Touba fii la déparé woon, dem am fi ndam lim am. Ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér ba li mu bëgg liggéey lépp mu liggéey ko. Bis bii nag ñu jël ko tuddee ko Sëriñ Abdou Khafour fii ci Ndar. Loolu ñëpp xam na ni du miracle, day loo nga xam ni dafa jaadu, dafa war. Ndax mbir dafa naa ku ko jëmbat, tobbi ko, ji ko ba mu sax, nga bay lii, buddi lii, jëmbat, topp ko, di ànd ak moom di defar ba nga jóge fa, sax njaboot topp ko, di ànd ak moom di defar ba mu yëg si fii. Buñ nee yow lañ ko tudde, ñëpp danañu xam ni turandoo wii kat lu Yàlla Yàlla. Sëñ Abdou Khafour, dafa naa boo déparé Potou jëm si fii ba ba ngay dem Richard-Toll, luñ ko fi tudde rek danañu ne Yàlla na, ndax jëliwuñ ko fenn di ko tudde, dafay nekk ak ñoom ba jëf fi lu tax ñu di ko tudde bis. Kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax ci bis bi. Cheikh Sidi Mokhtar tam mi ngi am mbégte bu baax ci bis bi nga xam ne dañu koo jël tudde ko Sëriñ Abdou Khafour. Di sant tamit waa kuréel bi bu baax a baax ci njiitul Ahmed Fall, ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne kuréel bi, bi ñu ko yoree ba nëga ni li leen war lépp ñu ngi ko ci def, ñu ngi diisoog sëriñ bi, ñu ngi koy tàggu, ñu ngi laaj ndigal, ñu ngi ci def liñ ci war a def lépp, teg ko ci kaw yoon, di xool nu mu gën a rafete ñu di ko def balaa ñu koy tudde kenn dikk tàggu ko ko ba mu joxe ci ndigal. Loolu lépp itam ñu di ko seere mbooloo mi, di seere mbooloo mi itam cant koo nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko, ak ñaan koo nga xam ne sëriñ bi mu ngi leen ko ñaanal lii di continuer. Beneen bi ci topp ma di ko jeexale mooy di sàkku ci nit ñi ñu sax ci dëgg, di sàkku ci nit ñi ñu sax ci jaamu Yàlla, di sàkku ci suñu bopp ak nit ñi ñëpp ñu sax ci liggéey, te tey sellal sunu liggéey te booloo nekk benn. Ndaxte toujours damay wax ni Alxuraan li mu ñu santoon nu war koo def, defuñu ko. Boo demee Européens yi bañ ko defee dañ koo réussir, ndax Alxuraan danoo santoon ni jullit, jullit mooy mbokkam. Danoo santoon nu bennoo, nun bennoo wunu. Tubaab yi ba ñu bennoo def Europe unie, tey jii ñëpp gis na seen doole ji nga xam ne am nañ ko. Amérique ba ñu booloo def États-Unis, ñëpp gis na seen doole ji nga xam ne am nañ ko. Tey jii li ñuy wax matière première, nga xam ni réewi arab yi kese mën nañ ni ñoo ko am, nga xam ni tubaab yooyu am doole ci ñoom lañ koy jëlee ji. Réewi arab yi seenu ñàkk a booloo waral na ñu di leen newal doole waxtu wu ne. Tey jii da nga naan ana Libye, da nga naan ana Syrie, da nga naan, mën nga lim daal ci juróomi pays arabe wala juróom-benn yoo xam ne yépp ab xeex moo fa nekk fi mu toll nii guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te loola si lay matière première di doole, saay-saay bi jaar fee ci àll ba yore ko di ca doxal lu ko neex. Ñoom buñ déggoo woon rek doole joojee, matière première boobee ñoom ñoo ko yor. Kuñ bëgg dal ci sa kaw, dal ci sa kaw, ndax ngànnaay luñ soxla ban koo jënd, luñ bëgg a def man koo def, déplacement buñ bëgg a def man ko, lépp loo nga xam ni tamit technologie la bu bees, suñ ko bëggee jënd mañ koo jënd. Waaye nag tasaaroo gañu tasaaroo, weddi la leen Alxuraan defoon, yéefar bi moom def ko réussir ko, ñoom ña ko moom ñu ñàkk koo def.
Kon loolu nun jullit ñi war nañ cee xool bu baax te booloo nekk benn, di jàppandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ndax nun ñi nga xam ne danoo yaakaar Serigne Touba, danoo war a sant Yàlla. Képp ku di jullit yaakaar yonente bi, war ngaa sant Yàlla, ndax xeetu yonente bi du la. Kon nag ku nekk jullit tamit yaakaar Serigne Touba, ku ne fa nga féete nga xam nga yaakaar Serigne Touba, war ngaa sant Yàlla. Ndax damaa wax ni Serigne Touba bi mu dajeeg tubaab bi fii nuy jàkkaar lool, da doon dajee ki nit ba yegsi ci moom, ba mu yegsee ci moom ca la yam, jàllaatul. Kon bu jëkkoon a dajeeg Serigne Touba, du dajeeg keneen. Combat bi li ko guddal lépp, yéex a dajeeg Sëñ Touba moo guddal combat bi. Waaye bu jëkkoon a dajeeg Sëñ Touba, du dajeeg keneen. Te njëmbatul sunu borom du dellu gannaaw bu àdduna di tukki. Ndax boo xoolee place bii, lii ñu fi daje di ko def, ci koo xam dañu laa yóbbu woon ni dañu lay sànki, bis ba ñu la fi jële woon di la fi yóbbu, bis ba ñu la fi jële woon di la yóbbu di la sànki, am kuréel gu dajaloo di ay jullit, di jàng alxuraan, di jàng xasaay, di def sikrullah, di fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam dañu fay jóge woon, di leen tudde bis yi. Bis bu nekk ñu ko dundal, fa mu julli woon ñaar rakkaay, saa bu waxtu jotee ñu dem fa julli ko. Loolu kenn ku nekk xam na ni mbirum sunu boroom la, du mbirum nit, du ay pexe, du xaalis, du médiation, du dara. Ngërëmul sunu boroom mooy lii maye loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu boroom da ko gërëm. Ndax kuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne la naa la booleeg sama borom mi nga xam ne moo ñu bind, moom moo ma bind, bind la, ma gënal ko ci li mu bind, yóbbu la ca moom. Sunu borom ne la sama magasin yépp a ngi nii, loo ci soxla jël ko. Kooku ànd ak moom war ngaa sant Yàlla, sam xel war naa dal. Kon sax leen ci jaamu Yàlla, sax leen ci liggéey, sax leen ci booloo nekk benn, sax leen ci di dimbalante. Ndax kuy wut Yàlla te wutoo ko ci nit ñi doo ko am. Dee leen dimbali ñi ngeen tane, dee leen xool ñi nga xam ni yéen a leen tane, te bu leen xool ñi ngeen tane. Soo yoree ñaari bët, am na koo xam ne du daa gëm mu fatos, du gis dara, te defaloo Yàlla lu tax mu jox la ñaari bët, xañ ko ay bëtam moom. Boo yoree ñaari tànk, am na koo xam ne buy dox day dandu. Boo amee dépasse, am na koo nga xam ni tey bu lekkee da koo yalwaan, te doomu aadama nga ni moom gënoo ko ci suñu borom, ndax inna akramakum indallahi atqaakum. Kon sax leen ci ndigal, sax leen ci jaamu Yàlla, sax leen ci liggéey, te booloo nekk benn. Ndax nun amuñu lu dul Serigne Touba, te Serigne Touba li Yàlla digle la digle, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle la digle, li saaba yi doon digle loolu la digle. Ñu baax ñi fi nekkoon démb ak bërki démb itam ñoo bokkoon wenn yoon wuñ jëm. Ndar gii boo fi ñëw, boo jógee Rosso di nga ñëw, boo jógee Paal gii di nga ñëw, boo mën naa wax boo awee ci géej gi jógee Mauritanie am loo ca di nga ñëw, boo awee ci soowu bi itam da nga ñëw. Ñeent dëkk bi dafa nekk ci ab xibla, dafa nekk ci digg bi, wet bu nekk aw yoon jóge fa, yoon yëpp a ñëw ci dëkk bi, waaye yoon yooyu nag gën nañoo gaawante. Sëriñ Touba nag Yàlla daf ko may mu bokk ci yoon yi nga xam ne dañoo gaaw. Kon ñun ñi Yàlla boole ak Sëriñ Touba, nañ sax ci njub, nañ sax ci nangoo liggéey, nañ sax ci jaamu Yàlla, nañ sax ci booloo nekk benn, te xam ni Sëriñ Touba faggul nañu lépp. Bu doonu ñama togg dem na ca marché ba, dugg na, togg na, ñor na, yekk na ko, upp ko ba mu sedd, nga xam ne gone sax bu ko laalee du ko lakk. Lan ko mën a rafetale nag mooy nu sax ci jaamu Yàlla, sax ci njub, te booloo nekk benn, tey déglu ndigal, te bañ kenn bañ ñoo seen ci tere. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Septembre 1895 moo fi julli ñaari rakka. Saayir bi mooy regroupement des jeunes griots de Saint-Louis. Du ñu woon ay murit rek, ay tijaan nga ca, ay xaadir nga ca, ñoo décidé jàngaloo Xaadim Mbàkke. Alors Xaadim Mbàkke nekk ci Sëñ Tuubaa 81 ans après, dafa bëgg ñu sulli ñaabaar gi mu defoon ci bureau bi fii. Loolu mooy indi màggalu ñaar rakka, ñaari baatin yooyu. Sëñ Abdou Khafour bi moo ñëw Ndar, ñun ay xale lañu.
Xafoor yaag Sëriñ Cheikh, sëñ Moustapha bég na, noppalu na lool, waaye sëriñ bi Xaadim mii nga nu booleeloon, fu nu fi dem maak moom noo ànd, saw tur la fa yóbbu. Grand sëriñ de Dakar ñëw na, moom damaa xamul lu ko téye, am dañ ko waxagul programme bi ne moom ñëw na. Man gis naa ko léegi ci ngoon ci sëñ Mamor, te lii nekk ko ñëwoon. Damaa bëggoon bu nu xamoon fa mu nekk ñu woo ko wala ñu dem indi ko, ndax mi ngi doog a ñëw Ndar, mi ngi doog a ñëw Ndar. Grand sëriñ de Dakar it mi ngi doog a ñëw Ndar. Léegi sëriñ sëpp daañu ñëw Ndar. Kon moom nañ ko bàyyi xel fa mu ne, man naa am dafa xamul programme bi wala ñu yónnee ndaw fa mu dal. Moom it ñëw na, ñépp dikk nañu. Waaw.
Nee na li mu guddee moo tax mënul ñëw. Woote na, waroon ñëw. Li mu guddee Ablaye.
Ah, dégg nga, kon nee na woote na waaye ñëw na Ndar.
Moom nag it sunu mbokk grand sëriñ Kokki la dëkk. Li mu am ci Sëriñ Touba kenn ëppalewu ko ci. Waaye gis naa it mooy grand sëriñ de Dakar bopp, lu xew Touba mu ñëw Touba. Ku bëgg Sëñ Bamba nag lu xew da nga cay dem. Kon moom itam ñu ngi koy gërëm, di ko seereel, di seereel bokk yépp seenu cant. Sëriñ bi, presse bi yépp ñëw na, rajo yi, télévision yi, ñoom ñépp a ngi nii rang. Waaye ma beral cant nag RDV ak Sen TV, def nañ ko direct. Ñépp yéene na ko def direct, waaye mënuñu ko defandoo direct. Lamp Fall it ñëw na, Lamp di rajo Cheikh Ibra Fall, RTS ñëw na, télévision yëpp ñëw nañu ngir Yàlla ak sa bis. Kon presse bi ak ñi bind ak rajo yi yëpp, sëriñ bi gis na leen, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant.
Sama njaatige.
Nee njaatige moom.
Moom la ma Sëñ Fallu boole loon.
Moom la ko Sëñ Fallu boole loon.
Wax naa leen ca barab ba.
Wax na leen ca barab ba.
Ne leen Sëriñ Mam Mor Jaara.
Mam Mor Jaara.
Ak Sëriñ Bousso.
Ak Sëriñ Bousso bi.
Ni ñu demee ak Sëriñ Touba.
Ni ñu demee Sëriñ Touba.
Ak li ñu doon ci moom.
Ak li ñu doon ci moom.
Ak ni ñu def sëriñ bi.
Ak ni ñu def sëriñ bi.
Ak ni leen sëriñ bi def.
Ak ni leen sëriñ bi def.
Dañoo xamoon ne.
Dañoo xamoon ni.
Li sëriñ bi yor.
Li sëriñ bi yor.
Yiw la woo xam ne.
Yiw la woo xam ne.
Ku ne mën na cee jariñ.
Ku ne mën na cee jariñu.
Sa àdduna ak sa àllaaxira.
Sa àdduna ak àllaaxira.
Moo tax xataluñ kenn.
Moo tax xataluñ kenn.
Mosoo dem fenn ba dégg ñuy Ba dégg ñuy jàmbat sëriñ.
Mosoo dem fenn. Ba dégg ñuy jàmbat.
Sëriñ Mor Jaara.
Sëriñ Mor Jaara.
Wala Sëriñ Bousso.
Wala Sëriñ Bousso bi.
Kenn di leen jàmbat seen digg.
Kenn di leen jàmbat seen digg ak Sëriñ Tuubaa.
Te buñ xataloon mu xat.
Te buñ xataloon mu xat de.
Ndax ni ñu demee ak sëriñ bi.
Ndax ni ñu demee sëriñ bi.
Kenn demewu ko.
Kenn demewu ko Sëriñ Tuubaa.
Te loolu it mooy li wér.
Te loolu mooy li am wér te moo am it.
Nee naa leen.
Nee na leen.
Ñaari rakk yi dafa mel ne.
Ñaari rakk yi dafa mel ne.
Mi ngi door a fer.
Mi ngi door a fer.
Ba mu juddoo.
Ba mu juddoo.
Sëriñ Abdul Xafour moo ko taw.
Sëriñ Abdul Xafour moo ko taaw.
Waaye bi mu demee ba am 40 at.
Waaye bi mu demee ba am 40 at.
Ci la fer.
Ci la fer.
Ci lañ delloo si nag dëgg dëgg.
Ci la ñu delloo si dëgg dëgg nag.
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Delloo si dëgg dëgg Sëriñ Touba.
Delloo si dëgg dëgg Sëriñ Touba.
Ma ne leen.
Mu ne leen.
Bu fekkee da ngeen doon làmb.
Bu fekkee da ngeen doon làmb.
Ren moom daj ngeen.
Ren moom daj ngeen.
Ndax daj ngeen Maam Jaara.
Daj ngeen Maam Jaara bu baax a baax.
Te la cay firnde.
Te la cay firnde.
Bi ñuy ñëw.
Bi ñuy ñëw.
Fekk nañ dëkk bi wow lool.
Fekk nañ dëkk bi wow lool.
Mu gëj fee taw benn.
Mu gëj fee taw.
Benn taw rek laa Keroog ba fi mbooloo mu baax dajee.
Benn taw rek laa woon. Ba fi mbooloo mu baax dajee.
Moo xam ne ñëpp direct lañ ci Maam
Moo ñi xam ñëpp dem nañ ci Maam Mor Jaara.
Di direct ci Sëñ Bousso bi.
Di direct ci Sëñ Bousso bi.
Ak Maam Jaara.
Ak Maam Jaara.
Fanaane fi liñ fi fanaane.
Fanaane fi liñ fi fanaane.
Keroog ba tey xéewal gaa ngi wàcc.
Keroog ba tey xéewal gaa ngi wàcc.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Kon nag.
Kon nag.
Na ngeen gën a bàyyi xel loolu.
Na ngeen gën a bàyyi xel loolu bu baax.
Kuy raas Sëriñ Touba.
Kuy raas Sëriñ Touba.
Da ngay raasaale Maam Mor
Da ngay raasaale Maam Mor Jaara.
Da ngay raasaale Sëriñ Bousso.
Da ngay raasaale Sëriñ Bousso bi.
Boo ko defut kat.
Boo ko defut kat.
Mën naa am doo rotal.
Mën naa am doo rotal.
Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel.
Ne kon loolu mat a bàyyi xel la.
Loolu ñëwoon naa ci keroog.
Loolu ñëwoon na ci keroog.
Waaye dama ci dellusiwaat ci kanam.
Waaye da ci dellusiwaat ci kanamu mbooloo mi.
Ndax li may wax.
Ndax li muy wax.
Dama cee ñeme.
Ne da cee ñeme nag.
Te làqutuuma ci.
Te làqutuuma ci.
Ku Yàlla bind.
Ku Yàlla bind.
Te dëgg la goo xam ne.
Te dëgg la goo xam ne gi.
Ku ne war na koo mën a nangu.
Ku ne war na ko mën a nangu.
Ku ne war na cee mën a bàyyi xel.
Ku ne war na cee mën a bàyyi xel bu baax.
Ndax Maam Mor Jaara.
Ndax Maam Mor Jaara.
Bi mu fi nekkee.
Bi mu fi nekkee.
Wuuf njabootu Sëriñ Mor Anta
Wuuf njabootu Maam Mor Anta Sali.
Gépp.
Gépp.
Ñu nekk ci ginnaaw Xaadimu Rasuul.
Ñu nekk ci ginnaaw Xaadimu Rasuul.
Mu sañcaat Mbàkke.
Mu sañcaat Mbàkke.
Dundalaat ko.
Dundalaat ko.
Xajal fa ñëpp.
Xajal fa ñëpp.
Yaatal fa ñëpp.
Yaatal fa ñëpp.
Doomi soxna yi fa nekk tey.
Doomi soxna yi fa nekk tey.
Ñëpp Maam Mor Jaara moo leen.
Ñëpp Maam Mor Jaara.
Moo leen jaboote woon.
Moo leen jaboote woon.
Moo leen xajoo woon.
Moo leen xajoo woon.
Moo leen doon xamal.
Moo leen doon xamal.
Moo leen doon gindi ci lislaam.
Moo leen doon gindi ci lislaam.
Doonoon kilifa gu fees dell.
Doonoon kilifa gu fees dell Yàlla.
Fees dell jamono.
Fees dell jamono.
Raw ñëpp ci xam-xam.
Raw ñëpp ci xam-xam.
Dàq jaamu Yàlla.
Dàq jaamu Yàlla ñëpp.
Gën a jege Sëriñ Tuubaa.
Gën a jege Sëriñ Bamba ñëpp.
Noonu mu meloon.
Noonu mu meloon.
Ak sàmm gi mu doon sàmm.
Ak sàmm gi mu doon sàmm njaboot gi.
Ak aar gi mu leen doon aar.
Ak aar gi mu leen doon aar.
Doon seen cëslaay.
Doon seen cëslaay.
Doon seen njariñ.
Doon seen njariñ.
Moo tax bi mu génnee àdduna.
Moo tax bi mu génnee àdduna.
Kilifa gu mag gu ñuy wax Zunnun.
Kilifa gu mag gu ñuy wax Zunnun.
Ba mu koy marsiyal.
Ba mu koy marsiyal.
Mu ne: Allahu akbar. Xaaba diinu wal warau fa amma hada al baraya al xamu wal jasau. Mu ne Yàlla daal moo màgg.
Mu ne Yàlla daal moo màgg.
Moo doy waar.
Moo doy waar.
Ki nga xam ne moo doon jëmmi diine juy dox ci kaw.
Ki nga xam ne moo doon jëmmi diine ji dox ci kaw suuf.
Doon jëmmi ngor.
Doon jëmmi ngor.
Doon jëmmi jom.
Doon jëmmi jom.
Doon jëmmi sàmm.
Doon jëmmi sàmm.
Kooku moo dëddu àdduna tey.
Kooku moo dëddu àdduna tey.
Te ni ma la ko waxee woon.
Te ni ma la ko waxee woon.
Moo féete woon nit ñi fépp.
Moo féete woon nit ñi fépp.
Doon seen cëslaay.
Doon seen cëslaay.
Doon seen wéeruwaay.
Doon seen wéeruwaay.
Di leen leeralal Yàlla.
Di leen leeralal Yàlla.
Di leen leeralal yonent bi.
Di leen leeralal yonent bi.
Di leen leeralal Xaadimu Rasul.
Di leen leeral Xaadimu Rasul.
Doon seen kaaraange.
Doon seen kaaraange.
Kooku nag bu génnee àdduna.
Kooku nag bu génnee àdduna.
Fokk àdduna sépp, bindeef yépp.
Fokk ak bindeef yépp nag.
Daj kapp.
Daj kapp.
Ak njàqare.
Ak njàqare.
Ak tiitaange.
Ak tiitaange.
Ndax fa mu leen féete woon.
Ndax fa mu leen féete woon.
Ak doon gi mu doonoon njariñ.
Ak doon gi mu doonoon njariñal ñépp.
Loolu moo ko sabab.
Ne loolu moo ko sabab.
Lim fi nekkaloon lislaam.
Lim fi nekkaloon lislaam.
Sëriñ boobu wax na ko ci marsiya.
Sëriñ bi wax na ko ci marsiya.
Yaa naa'iyan qad naa hada al imaama faqad naayta cheykhan bihi l islaamu yartafiu. Nee na yow mi nga xam ne yaa dikk di tàgge, yaay tàgge Sëñ Mor Jaara.
Ne yow daal, yow mi dikk di tàgge Maam Momar Jaara.
Tàgge nga imaam ji nga xam ne.
Ne tàgge nga imaam bi nga xam ni.
Mooy ki nga xam ne ci moom la lislaam doon.
Mooy ki nga xam ne ci moom la lislaam doon yëkkati ko.
Kon nag.
Ne kon nag.
Kenn lu toll noonu.
Kenn lu toll noonu.
Ci Sëriñ Touba.
Ci Sëriñ Touba.
Kenn waru koo réere.
Kenn waru koo réere.
Kenn waru koo gannaawal.
Kenn waru koo gannaawal.
Waaye dëgg moom.
Waaye dëgg moom.
Mooy dëgg rek.
Waaye dëgg mooy dëgg rek.
Bu jamono doxee tey.
Bu jamono doxee tey.
Bañ delloo si.
Ba ñu delloo si.
Sëriñ Mor Jaara.
Sëriñ Mor Jaara.
Jox ko cëram.
Jox ko cëram.
Te ñoom waa kuréel bi.
Te ñoom waa kuréel bi.
Ñoom ñëpp seere nañ ne.
Ñoom ñëpp seere nañ ni.
Bisu Maam Jaara bi.
Bisu Maam Jaara bi.
Tudde nañ ko ku ne.
Tuddee nañ ko ku ne.
Waaye li ñu fi gis ren.
Waaye li ñu fi gis ren.
Ah, nee nañ mësuñu ko gis.
Nee mësuñu koo gis de.
Liñ fi gis ci mbooloo.
Liñ fi gis ci mbooloo.
Ak ci ay niti qualité.
Ak ci ay niti qualité.
Ak ci ay teraanga.
Ak ci ay teraanga.
Ñoo waxal seen bopp ni
Ñoo waxal seen bopp ni.
Mësuñu koo gis.
Mësuñu koo gis.
Waxoon nañ leen ne itam.
Ne waxoon nañ leen itam.
Bisu Sëriñ Abdul Xafoor bi.
Bisu Sëriñ Abdou Xafoor bu ñëwee.
Ginnaaw bi Soxna Faati Kenn rek moom.
Ginnaaw bi Soxna Faati Kenn rek.
Moo mel nii mu mel.
Moo mel nii mu mel.
Ba yéem leen.
Ba yéem leen.
Te lépp di Maam Mor Jaara.
Te lépp di Maam Mor Jaara.
Kee di taaw ba, kii di
Kee di taaw bi, kii di caat bi.
Waxoon nañ leen ne bu bis bi ñëwee.
Waxoon nañ leen bu bis bi ñëwee.
Da ngeen xam ne.
Da ngeen xam ni.
Ñaar rakk yi tudde nañ ko borom.
Ñaar rakk yi tudde nañ ko daal borom.
Borom Ndar.
Borom Ndar.
Ndax kenn ku ne xam ne digganteem ak dëkk bi.
Léegi ku ne xam ne digganteem ak dëkk bi.
Xam digganteem ak Mbawar.
Xam digganteem ak Mbawar.
Gànjool.
Ak Gànjool. Ak réew.
Ak li mu def Ndar.
Ak li mu def Ndar.
Ak li mu séq ak waa Ndar.
Ak li mu séq ak waa Ndar.
Defe naa tey.
Defe naa tey.
Ku ne gis na ne.
Ku ne gis na ni.
Ñaari rakk yi daawut demee nii.
Ñaari rakk yi daawul demee nii.
Waaye dañ ko jox borom.
Waaye dañ ko jox borom nag.
Dañ ko jox Maam Jaara.
Dañ ko jox Maam Jaara.
Jox ko Maam Mor Jaara.
Jox ko Maam Mor Jaara.
Njabootu Sëriñ Mor Jaara nag.
Njabootu Sëriñ Mor Jaara nag.
Lépp qualité la.
Lépp qualité la.
Ñëpp dañoo nekk ci bëggu suñu
Ñëpp dañoo nekk ci bëggu suñu borom.
Bëggu Sëriñ Tuuba.
Ak bëggu Sëriñ Tuuba.
Moo tax.
Moo tax.
Ci li ñu war a nekk rek.
Ci li ñu war a nekk rek.
Ci la ñuy nekk.
Ci la ñuy nekk.
Lu ñu wërta nekk lu nekk.
Lu ñu warta nekk rek duñ ca nekk.
Duñ ko jege fu nekk.
Jërëjëf Bousso, lu ñu warta nekk duñ ca jege kenn fu nekk.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Sëriñ Abdul Xafoor jàmbaar la.
Sëriñ Abdou Xafoor jàmbaar la.
Waaye bàyyi nañu baax.
Waaye bàyyi nañu baax.
Sëriñ Moustapha.
Sëriñ Moustapha.
Ku ko xam.
Ku ko xam.
Wala nga miin ko.
Wala nga miin ko.
Da nga xam ne nit gënu ko.
Da nga xam ne nit gënu ko.
Kenn gënu ko rey jikko.
Kenn gënu ko rëy jikko.
Kenn gënu ko ko rafetle.
Kenn gënu ko ko rafetle.
Kenn gënu koo mën a suufe suufelu.
Kenn gënu ko mën a suufe suufelu.
Te Yonent bi nee na: man tawaadaa lillahi rafaa. Ku suufe suufelu.
Nee ku suufe suufelu.
Te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Yàlla la yëkkatil boppam.
Yàlla la yëkkatil boppam.
Waaye ñëpp gis ngeen ne ko suñu borom.
Waaye ñëpp gis ngeen ne ko suñu borom def.
Xam naa ne nit.
Xam naa nit.
Ci ak woyefam.
Ci ak woyefam.
Ak ngoram.
Ak ngoram.
Ak ub taalibeem.
Ak ub taalibeem.
Mën naa foog ci moom lu
Mën naa foog ci moom lu bari.
Waaye bu jaxasoog moom.
Waaye bu jaxasoo sëñ Moustapha rek.
Wala mu jege ko rek.
Wala mu jege ko rek.
Dana xam ne du moroomam ci dara.
Dana xam du moromam ci dara.
Kon nag.
Kon nag.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Yàlla ko Yàlla taxawu.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral ci Ci kanamu njaboot.
Yàlla ko Yàlla dëgëral. Ci kanamu njaboot bi.
Moom rakkam yu baax yi nekk ci
Moom rakkam yu baax yi ci ginnaaw.
Daf maa yéene kaddu rek.
Daf ko yéene kaddu rek.
Ak bëgg a rafetal.
Ak bëgg a rafetal.
Waaye ñi ma war a wuutu ci waxtaan
Waaye ñi ko war a wut ci waxtaan bi.
Ñoom ñoo yem ci
Moom ñoo yem ci bis bi.
Yem ci Mamor Diarra.
Yem ci Maam Mor Diarra.
Yem ci Sëriñ Bousso bi.
Yem ci Sëriñ Bousso bi.
Loolu moo tax ma teggi li ma waroon.
Loolu tax mu teggi li waroon a wax.
Def ko ay cant.
Def koy cant.
Ak i ngërëm.
Ak i ngërëm.
Di sant nag waa kuréel bi.
Di sant nag waa kuréel bi.
Sëriñ Ahmed Fall ñoom.
Sëriñ Ahmed Fall ñoom.
Ak Sëriñ Lamine sama Ndiaye.
Ak Sëriñ Lamine Ndiaye.
Ak Sëriñ Moustapha Diakhaté
Ak Sëriñ Moustapha Diakhaté mi.
Ci teraanga yu rëy yi nga xam.
Ci teraanga yu rëy yi nga xam ni.
Bi ñu fi dikkee ba léegi.
Bi fi dikkee ba léegi.
Dëkkul.
Dëkkul.
Te am nañu fii fan.
Te am nañ fii fan.
Sëriñ Fallu Mbacke.
Sëriñ Fallu Mbacke.
Sëriñ Galas Kaltoum.
Sëriñ Galas Kaltoum.
Keroog bi ñu ne cëpp ci dëkk Li mbooloo mi bari bari.
Keroog bi ñu nee cëpp ci dëkk bi. Li mbooloo mi bari bari.
Teraangaam ya.
Teraangaam ya.
Ba ni mbooloo mi demee.
Ba ni mbooloo mi demee.
Ba maag ñi fi des.
Ba maa ngi fi des.
Ba bisub tey jii.
Ba bisu tey jii.
Dara manqué wu ci.
Dara manqué wu ci.
Joxin wi gën lañ koy
Joxe mi gën lañ koy joxe.
Wi mu gën a rafetee noonu lañ
Wi mu gën a rafetee noonu lañ koy defee.
Kon nag moom itam.
Kon nag sëñ Fallu yow itam.
Li Sëriñ Cheikh Bara waxoon ci
Li sëñ Cheikh Bara waxoon ci yow nag.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Yàlla dëgëral la.
Yàlla dëgëral la.
Taxawu la.
Te taxawu la.
Ba sa yéene ci liggéeyal Xaadimu Rasuul.
Ba sa yéene ci Xaadimu Rasuul.
Nga matal ko.
Nga matal ko.
Baaxu sëriñ bi.
Ci baaxu sëriñ.
Sëriñ Moustapha itam.
Sëriñ Moustapha itam.
Li mbir mi dal dal ci kawam.
Li mbir mi dal dal ci kawam.
Bi ñu ñëwee ba léegi.
Bi ñu ñëwee ba léegi.
Yéeme na lool.
Yéeme na lool.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Suba ak ngoon.
Suba ngoon.
Ndawam yi ñu ngi jàpp.
Ndawam yi ñu ngi jaabante rek.
Ci nun.
Ci nun.
Di indi ay teraanga.
Di indi ay teraanga.
Akuk yëgam.
Ak yëgam.
Akuk rafetalam.
Ak rafetalam.
Loolu nag.
Loolu nag.
Kuy gor.
Kuy gor.
Buñ la teralee.
Buñ la teralee.
Teral la ngir Maam Jaara.
Teral la ngir Maam Jaara.
Bu mbooloo mépp teewee.
Bu mbooloo mi teewee.
War ngaa sant ña la
War ngaa sant Yàlla wax Yàlla ko defal.
Sàkkul leen ñaan ci mbooloo.
Sàkku leen ñaan ci mbooloo mi.
Kon nag ñoom ñëpp.
Kon nag ñoom ñëpp.
Ñu ngi sàkk ngeen ñaanal.
Ñu ngi sàkk ngeen ñaanal leen.
Yàlla may leen li ñu bëgg.
Yàlla may leen li ñu Ci Sëriñ Touba.
Ci Sëriñ Touba. Maître Madické Niang.
Maître Madické Niang.
Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndax taalibe Sëriñ Touba la.
Nee Madické taalibe Sëriñ Touba la.
Boo xam ne bii jaawaloowut.
Bu jaawalowut.
Jaawalewut sëriñ bi.
Jaawale woo Sëriñ Touba.
Kon nag moo tax nun murid yi.
Nee ko nun murid yi nag.
Fokk ñu bàyyi la xel.
Fokk ma nag murid yi bàyyi Madické Niang xel.
Ndax loolu.
Ndax loolu.
Ndax bari na ñuy jaawale sëriñ Waaye moom bokkagu ci.
Ndax bari na ñuy jaawale sëriñ bi. Waaye yow bokkagoo ci.
Yàlla na ci Yàlla musal itam.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Di la nuyu.
Di la nuyu.
Di nuyu itam.
Di nuyu itam.
Sëriñ Cheikh Bara.
Sëriñ Cheikh Bara.
Suñu xarit.
Suñu xarit.
Suñu soppe.
Suñu soppe.
Ci bu yàgg.
Ci bu yàgg.
Di suñu wëllëre.
Di suñu wëllëre.
Di rafetlu itam.
Di rafetlu itam.
Kàddu yi mu fi yëkkati
Kàddu yi fi yëkkati léegi.
Te yëkkatil ko sang bu tedd bi.
Te yëkkati ko sang bu tedd bi.
Cheikh Seydil Muxtaar.
Cheikh Sidil Maxtaar.
Ñu koy nuyu itam.
Ñu koy nuyu itam.
Ci jëmmam.
Ci jëmmam.
Di nuyu itam ci jëmmam.
Di nuyu itam ci jëmmam.
Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar.
Cheikh Sidil Maxtaar.
Di ko ziyaara.
Di ko siyaara.
Di ko ndokkeel ci xew
Di ko ndokkeel ci xew-xew bi.
Di rafetlu itam.
Di rafetlu itam.
Taxawaayam yépp.
Taxawaayam yépp.
Ci kër Sëriñ Touba.
Ci kër Serigne Touba.
Ak liggéeyam yépp.
Ak liggéeyam yépp.
Xanaa di ko ñaanal rek.
Xanaa di la ñaan rek Mbakke.
Di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar.
Di ñaanal Cheikh Sidil Maxtaar.
Li nga xam ne moom la yéene liggéeyal Xaadimu
Li mu yéene liggéeyal Xaadimu Rasuul.
Yàlla kàttanal ko.
Yàlla kattanal ko.
Te bàyyi ko ci suñu kanam.
Te bàyyi ko ci suñu kanam.
Ba mu defee ko ni mu ko bëgg.
Ba mu defee ko ni mu ko bëggee.
Yéen ñi ànd ak moom di ko jàppale.
Yéen ñaan ak moom di ko jàppale.
Te rafetal jàppale gi.
Te rafetal jàppale gi.
Yàlla dimbale leen.
Yàlla dimbali leen.
Ba li ngeen di wut ci Sëriñ Touba.
Ba li ngeen di wut Serigne Touba.
Di ko wut jaare ko ci Cheikh Sidil Muxtaar.
Jaare ko Cheikh Sidil Maxtaar.
Yàlla jotal leen ci.
Yàlla jotal leen ci.
Ñi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax.
Ñu ngi rafetlu seen taxawaay bu baax.
Ñi ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñi ngi ndokkeel ñëpp.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Ñi toog fii ñëpp.
Ñi toog fii ñëpp.
Sumay kilifa lañ.
Ay kilifaam lañu.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif ñoom.
Sëñ Cheikh Abdou Latif ñoom.
Sëriñ Cheikh ñoom.
Ñëpp rek.
Sëriñ Cheikh naa so Sama kilifa lañ.
Ne sëñ Cheikh naa rek. Ay kilifaam lañu.
Ndax Maam Mor Diarra.
Ndax Maam Mor Diarra.
Sëriñ Bousso.
Ndax Sëriñ Bousso.
Ndax Maam Diarra.
Ndax Maam Diarra.
Yéen ñëpp nag maa ngi leen jox seen
Yéen ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay.
Di am yéene nekk seen gannaaw.
Di am yéen nekk seen ginnaaw.
Di leen déglu nag.
Di leen déglu nag.
Lépp.
Ci lépp.
Maa ngi fàttali
Mi ngi feddali ay ngërëmam.
Ak i ñaanam.
Ak i ñaanam.
Ak samay cant.
Ak i cantam.
Ak njabootu cantuk njabootuk Soxna Fatou.
Ak képp njabootu Soxna Fatou Kane.
Sëriñ Moustapha.
Ci Sëriñ Moustapha.
Mboolem waa kuréel bi yëpp.
Ak mboolem waa kuréel bi yëpp.
Di sant waa Ndar gépp.
Di sant waa Ndar yëpp.
Di ñaan.
Ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Yàlla wàcce xéewal ci dëkk.
Yàlla wàcce xéewal ci dëkk bi.
Yàlla def fi sutura.
Yàlla def fi sutura.
Def fi naataange.
Def fi naataange.
Ba coono bu fi sëriñ bi dajoon Lépp Yàlla soppi koy xéewal.
Ba coono bu sëriñ bi dajoon rek. Lépp Yàlla soppi koy xéewal.
Jox ko taalibe Sëriñ yi ci dëkk bi.
Jox ko taalibe Sëriñ Tuubaa Yi ci dëkk bi.
Maa ngi jéggalu ñëpp.
Mi ngi jéggalu ñëpp.
Liñ ma wax loo woon nag.
Liñ ma wax loo woon nag.
Maa ko teggi.
Maa ko teggi.
Waaye du woon lii.
Waaye du woon lii.
Waaye ginnaaw am na ñu war a taxawee.
Waaye ginnaaw am na ñu war a taxawee te waxtu wi léegi bët set.
Wóoruma xuus foofa.
Wër ta xuus foofa.
Te sëñ Moustapha dama ko ameel ak cant.
Te sëñ Moussa dafa ameel cant.
Ameel ko Sëriñ Fallu.
Ameel ko Sëriñ Fallu.
Ameel ko waa kuréel bi.
Ameel ko waa kuréel bi.
Ameel ko sama kilifa yi fi nekk.
Ameel ko kilifa yi fi nekk.
Kër ga ma jóge itam.
Kër ga mu jógee itam.
Muy kër Soxna Faati Kanni.
Muy kër Soxna Faati Kanni.
Ñu jox leen fi seen gëdd.
Ñu jox leen fi seen gëdd.
Jox leen fi seen wàccuwaay.
Jox leen fi seen wàccuwaay.
Teral leen fi.
Teral leen fi.
Teraanga joo xam ne.
Teraanga joo xam ne.
Rafet na.
Rafet na.
Yaatu na.
Yaatu na.
Mat na.
Mat na.
Waaye ñoom it nag.
Waaye ñoom it nag.
Yàlla baaxee na leen.
Yàlla baaxee na leen.
Ba dikkee nañ fi dikkiin Defe naa kuñ tuddee ti Maam Jaara.
Ba dikkee nañ fi dikkiin woo xam ne. Defe kuñ tuddee ti Maam Jaara.
Dootoo ko ñemee jox.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyoo bi nga xam dafay aju ci waa kër Serigne Touba, buñ ci tuddee Serigne Sidil Mokhtar moo yóbbaale ñi ci des. Bu dee Serigne Mamor Diarra, ñu ci siyaar ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Yàlla buur di xalifaam, di ñaan suñu borom moom itam dëgëral ko ba li nga xam ne mébét na ko lépp te di ko liggéey, suñu borom may ko kàttan bu mu ko yeggalee. Di sant bu baax a baax njabootu Serigne Abdul Xafoor te nekk ci bopp Serigne Moustapha Imam. Bu ko defee mel ni ki li ñuy wax, xam naa ndol leen lay doon ci kàddu yi nga xam ne moo fi jiitu, ndax li nga xam ne moom lañu wax, wax ko ci anglais, wax ko ci français, daanaka lool rek moo fi ñëwaat ci olof. Bu ko defee niñ ko xamee, Serigne Abdul Xafoor ci gàttal radiyallahu taala anhu mi ngi gane àddina ci 1922, ci li nga xam ni mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ni ci ak dundam te daa ko taarixal, noonu lañ ko tuddee. Nga xam ni kon dafay mel ni ki bi fi Maam Mor Jaara jógee di 1921, ñu teg ca menn at, ci la Yàlla dogal mu feeñ àddina. Ci diggante ñaar ñu màgg di Maam Mor Jaara borom saam ak soxna Maam Awa Géey. Kon ñaar ñooñu ñoo ko seq. Ginnaaw bi nga xamee nag demee na noonu, kon dañuy wax ni nit ki bu ko sun boroom di waajal, bu ko sun boroom dénkee mission, am na fa mu koy jaarale. Fa mu koy jaarale nag mooy tànnal ko wayjur yu baax. Wayjur bu baax doy na sëkk ñu ne kan mooy sa wayjur, ñu ne Maam Mor Jaara borom saam ak soxna Awa Géey. Bi nga xamee ne gane na àddina, ni ñu ko waxee, kon Maam Cheikh Anta ci boppam moo ko gàddu indil ko Sëriñ. Maam Cheikh Anta moo ko jox aw tur, maanaam ci ndigalu Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Kon sëriñ bi moo ko tànnal aw tur. Lan nag boo seetloo lu yéeme dina at taarixu yu'iidu nafsahu, day xaw a del si foofu. Mooy tey boo xoolee ñaar rakka yi nga xam ni Sëriñ Touba ba muy door ab liggéeyam fii la njëkkee, tey yii ñu tuddee ko Sëriñ Abdul Xafoor, te xoole tey màggal Daaru Salaam ñu ngi koy taxawal tey, te mooy bi Sëriñ Touba delsee ci liggéey bi bu wàcc Daaru Salaam. Te nga gis ñaar ñooñu niñ ko seqee, muy diggante Sëriñ Touba ak Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu mi nga xam ne ci moom la tur bi jaar, mu tuddee ko kan? Abdul Xafuur. Al Xafuur ci turi suñu borom yi la, bàyyi ko ci baatub al xufraan bi firi njéggal. Léeg-léeg suñu borom ñu tuddee ko al Xaafir. Bu nee Xaafir nag mën naa nekk kuy jéggale, waaye nit boo ko tooñee mu jéggal la benn yoon sax, bu la neexee mu tuddee ko Xaafir, xaafiri danbi wa qaabili tawbi shadidil iqaab. Waaye Yàlla bu nee Xafuur nag moom képp moo ko tuddoo, te mooy koo xam ni da ngay jëf bàkkaar mu jéggal la, nga jëfaan mu jéggal la, nga xam ni ci tooñ mu lay jéggal, ci kooku la dëkk, ñu tëgge ko ziyaaxatul mubaalaxa. Alxafuur boobu nag nga jël ko idaafal ko al abdu, te ku ne xam na ne itam abdu mooy koo xam ne dafa jaamu Yàlla wala ubudiya daa nekk ci moom ba tax mu nekk dëgg-dëgg jaamu Yàlla, ñu jël loolu jox ko ko muy Abdul Xafuur. Kon muy tur wu màgg, te dañuy wax ni tur dafay jeexital ci doomu aadama kem ni nga xamee ni askan noonu lay jeexitale. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, gis na ba muy nettali bay wax Abu Jahl na wa baana jahlan Abu Jahlin fa allamahu man ihtada fa atan nasaaxa waxturima law kaana salima maqulin la saalamahu qabla iltihaabi laza naarin arad wajama lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa azzu kulli musamman min sumaahu sama.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na genn wàllu turam wa moo ko jàpp, ndax dañ ko tuddee Abu Jahlin, ismu murakkab la. Réer googu na nga xam dañ koo boole ci turam wa, nee na réer googu moo ko yóbbee ci mooy gàddu ay ngànnaayam naa day sóoru yonent bi ba ca la jële ak faatoom mu de ak alkoom. Ñu wax ni kon nit ki ni nga ko tuddee même tur woowu dafay jeexital ci moom. Loo tax Sëriñ Abdul Xafuur tur bi ni mu jeexitale ci moom mooy njéggal googu ñu wax danga koy fekk ci moom. Mooy ni mu ci doon yare ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, moom ci jëmmi boppam ni mu lewete woon ak itam jikko yu sell yi nga xam ne moo nekkoon ci moom lépp dafay delluwaat ci tur bu sell woowu. Kon ba nga xamee ne bokk na fa mu war a bokk, ñu tuddee ko tur bu sell woowu, waaye teewul nag doyloo ko yooyu yëpp, moom dafa jël yoonu boppam. Wax nañ ko fi léegi, cër bu am noonu, cër bu toll noonu ku ko am doy na sëkk, waaye nag teewul moom dafa doyloo jëfi boppam. Ndax damay faral di wax ni ay way jure ci maam moom jëriñoo ndamoo, ndax la ñu def seen bopp lañ ko defal. Kenn ku nekk nag leneen la ngay am du caagi ne say baay lañ koy xool wala say maam wala say wayjur, waaye kenn ku nekk la nga am ëllëg ca lañ lay xisaab. Kon kenn du sukkandikoo ci mbaaxu askan wala boog ci sellu askan ba tax mu jàpp ne daa war a toog. Sëñ Abdul Xafoor nag ci la jóg, nga xam ni léppam liggéey la, addunaam jëpp da koo liggéey, liggéeyal Yàlla. Te dañuy wax ne liggéeyal suñu borom ci ñetti xaaj la: mooy liggéeyal Yàlla ci jihaad li nga xam ne dala koo sant, naka noonu liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, muy li ñuy tuddee al ihsaan, te mooy jaam ñi nga leen di jariñ ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Sëñ Abdul Xafoor loolu lim ci liggéey kenn xamul nu mu toll, ndax ku ne xam na ni dadaa génn di dem ci àll bi di gindi ay nit, di leen dugal ci yoonu murit. Tey bari na ñu nekk ay murit ñoo xam ne xamuñu woon Sëñ Abdul Xafoor, moo waral tey ñu nekk ay murit, moo waral tey ñu nekk ci yoon bi. Te yaakaar naa ni ku ñëw tey Ndar da nga seet loolu bu baax, ndax bari na fi ñoo xam ne ay jàngkat lañ, te moom moo dugg ci àll bi ba luqarti leen ñoo xam ni bu dul woon ak moom mën nañoo faatu ci ak réer wala boog duñu xam kan mooy Serigne Touba. Kon Sëñ Abdul Xafoor da daa génn ñëw ci fu mel ni ki Ndar, ay Gànjool ak Mbawoor ak yooyu yëpp ak tund yi ko wër, bari na tey jii ñu nekk ci yoonu murid ñoo xam Sëñ Abdul Xafoor moo leen ci dugal. Kon dafa yoroon mission bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon liggéey, te mooy lan? Mooy ndaw ñi di defar seen jikko. Ndax Serigne Touba radiyallahu taala anhu tey jii buñ ko jëlee yóbbu ko noonu, yóbbu ko ba tey jii ñu koy fàttali ko, loolu am na lu ko waraloon, am na lu ko sababoon. Mooy tubaab bi liñ bëggoon wala boog nasaraan yi mooy jël seen culture, jël seeni aada ak seeni jëfin ak seeni waxin def ko ci doomu aadama yi. Serigne Touba nag taxawoon ngir contre loolu, nga xam ne moom ku jaar ci loxoom keneen pare naa am ci yow aw yoon. Noonu nga xam ne dañoo jàppan da leen yàqal seen promotion nag, looloo taxoon di jël ko génne ko. Serigne Abdul Xafoor nag bi mu ñëwee moom ci yoon wi la jaar. Ñu baree bari da leen daa defar, di leen gindi, di leen yee. Dégg nañ ñi fi wax léegi, Sëñ Abdul Xafoor néewaana mu joxe ay kàddu ba jeexal te néewut da ngeen wattandiku kañaan ak rëy ak xéer, ndax ñett yooyu mën nañ ne bu amee mooy yàqu société, waaye ñett yi waxtu woo xamee ne dégagé wu na ba boobaa benn problème mën naa bañ a am. Muy ñett yi nga xam ne benn ba nekk da daa wax li ñuy sabab. Nee na añaan moo waral ñu génne Iblis àjjana, wala boog ñu génne ko ci kuréelu malaaka yi nga xam ne ñoom la jiite woon. Kon ne xam na ni Yàlla subhanahu wa taala ci boppam moo wax yonente bi alayhi salaam ni ko na nga muslu. Ba mu koy jàngal lan ngay muslu nag, da caa boolewul wa min sharri xaasidin ida xasad, ndax lan ko añaan dafa bari lu mën a yàq ci société bi. Naka noonu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax jullit yi nañu war a àndee, da caa waxoon li nga xam ni bu amee mooy waral àndante du mën a am. Bu ko defee yooyu da koo li nga xam ne da koo mën a sabab, loolu da koo tere woon, muy wala taxaasadu. Loolu tax mu daa wax ne añaan rikk waaye na ngeen ko bàyyi. Ak lan? Rëy. Ku ne xam ne ne ak rëy mooy tax nit ki aj boppam ba jàpp ne moo gën kenn ku mën a doon, te loolu itam ku ko am doo mën a jariñu ci kenn, kenn du mën a jariñu ci yow. Sëriñ Cheikh Bousso al Imam wax na ko léegi, hadis bi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon: man tawaadaa lillahi rafaahu llah, waaye wa man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Mu ne képp koo xam ne torox na, suñu borom moo koy yëkkati, waaye képp koo xam nag dafay yëkkati yëkkati lu boppam ak jàpp ni moo gën, suñu borom da koy wàcce. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni ma ko waxee, mi nga xam ne moo gën ñëpp, Teewul ba Yàlla di wax ak moom dana ko: "Waxfid janaaxaka liman ittabaaka minal muminin." Rikk waaye na nga wàcce sa bopp ba tolloog ñi nga xam ne ñoo topp ci yow. Ne ko li nga nooy ci ñoom, nekk ko lewet moo waral ñu topp la, waaye bu fekkoon da nga nekk ko naqari deret, ko ñagas, da ngay xëy xëy ñoom ñëpp dellu seeni kër. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Kon loolu bokk na ci li nga xam Sëriñ Abdou Khafour da ko daa dégager ci nit ñi, ngir lan? Def ci ñoom ak maandu ak ragal Yàlla, génn ci ñoom mboolem jikko yi nga xam ni boo amee dafa mel ni que jàngoro la joo xam da koy jur ci société bi. Bokk na ci itam naka noonu xër, ndax da daa wax ne xër moo génne Aadama aljanna, ndax koo xam dañ ne ko li nekk ci aljanna yépp dagan na ci yow ba mu des genn garab gii, xër dëgg moo la waral, moo waral ngay dem ca garab googi. Naka noonu nit ki itam bu xëree àddina du fa sur mukk, lu mu am lu mu bari bari, waxtu wu nekk day sax ci naxaate, waxtu wu nekk lu mu am du ko doy. Boo ko defee loolu bokk na ci li indil ak njublaŋ ñenn ñi. Te loolu ba tey Sëriñ Abdul Xafoor dafa bokk ci jàngoro yi nga xam ni da ko daa génne ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Rafetal googu nga xam daana ko rafetal, wàcce boppam ba tolloog nit ñi, kenn ku nekk mu mën a jëflanteeg moom, loolu bokk na ci tey jii mu am li nga xam ne doon na ko wut. Ndax nit ki dañuy wax ne bu fekkee bëgg nga koo indi ci la nga nekk, bëgg nga koo convaincre, da nga koy fekk ci la mu nekk. Mooy da ngay wàcce sa bopp ba tolloog moom. Kon day fekk rëy rëylu du nekk ci yow, añaan du nekk ci yow. Loolu lépp kon da ko doon génne ci nit ñi, fekk moom moo ko jikkoo. Loo xam da nga ko jikkoo ba noppi doog di ci indi nit ñi. Ndax dañuy wax ni façon moom, maanaam yar ñaari façon la am. Am na at tarbiyatu bil xaal, am na at tarbiyatu bil maqaal. Am na koo xam ne boo nee ko jàkk di ko xool rek, am na lu muy def ci yow. Di dund ak moom am na lu muy def ci yow ba yu baree bari yoo nekkoon loo xam dañ la koo tere da nga koy bàyyi. Waaye am na koo xam ne itam day taxaw ak yow di la wax naa la jaaral ci yoon wii, di la xàllal aw yoon, naa la bàyyil lii. Te bu ñu jàngatee noonu da ngay xam ne kon Sëriñ Abdul Xafoor ci ñaari yépp da cay nekkoon. Kon ak tarbiyatu bil xaal, ndax bari na ñu nekk ak moom, dund ak moom, tey jii nu ñu mel Sëriñ Abdul Xafoor moo tax, te itam dund guñ daa dund ak moom moo tax. Waaye am na ci ñoo xam ne itam tere gum leen daa tere ak di leen digal, loolu bokk na ci li nga xam ne ñoom itam nuñ mel tey jii moo tax ñu mel ko. Ndax jaamu Yàlla ni mu ci nekk woon ne la ci daa xiirtalee mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Képp ku ko xam-xam ni mosoo dem mukk ci moom waxtu julli. Bu fekkee waxtu julli mi ngi bëgg a jot wala ñu nodd moom, mënoo wax ba tàggoo dem te julli woo ba noppi. Donte da nga koo tàggu di ñaan lu sax, bala laan nangoo jaanal, dangaa daa bàyyi ba julli ba noppi. Nga xam ni kon kooku lim nekkoon naka noonu da ci doon xirtal doomu aadama yi. Te mooy lan? Loo xam ne doomu aadama yi buñ ci jaaree moo leen xàllal yoon wu leer wi nga xam ne buñ ci jaaree mooy tax ñu mën a dem aljanna. Kon Sëriñ Abdul Xafoor ku daa yar la ci anam googu, ginnaaw ba nga xamee ne moom dañ koo yar, jaarale ko fa nga xam ne fa lañ ko war a jaarale. Ndax dégg nañ ko ñu junj ko ba tàyyi, ki nga xam ne moo ko yar, ñu boole woon ko moom mooy Sëriñ Basiir. Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom moo ko yar. Naka noonu lu bari moo ko def ci moom. Ba génn gi daa génn sax dem ci àll bi ci bari ci ndigalu Sëriñ Basiiru moom la ko amee. Ndax ku ne xam ne ndigal lu am doole la, te moom naka jekk ci ndigal la daa dox. Mbooleem fu mu mosoon di génn di fa dem, amoon na ay kilifa yu nekkoon ci kawam yoo xam ne ñoom la daa jiital ci lu mu masaan di doon. Ba ci doomi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu noonu leen fonke woon. Digganteem ak Sëriñ Mourou Moustapha, digganteem ak Sëriñ Fallu, digganteem ak Sëriñ Basiru, ku ne xam na ko, kenn ku nekk da koo defoon kilifaam, nga xam ne ci seen digal la mas di dox. Waaye loolu lépp nag teewul mu boole ko li nga xam ne mission boppam la moom, muy génn di defar aw nit, di leen dugal ci yoon wi, fexe bañ nekk tey jii nit ñu baax, nit ñu ñoo xam ne ñu rafet jikko lañ. Loolu boo xoolee ci dëkk bi ak ni mu demee tey, danga ci xam lu baree bari. Ndax bari na ñoo xam ne am na lu ñu demee nga gis leen te ay murit lañ. Kan moo waral ñu doon murit? Mooy Sëriñ Abdul Xafoor moo waral loolu. Kon boo xamee ne yaa ngi liggéeyal suñu borom ci doomu aadama yi, Yàlla ci boppam da lay fay, ndax moom moo ko digle. Du bokk ak nag li nga xam ne danga koy am, mooy nit ñi bëgg guñ lay bëgg, def goo xam ne Yàlla dala koy def ci xoli nit ñi ba toll ba noppi, lépp loo xam ne soxla ko ko nit ñi dañ la cay fekk si. Dégg waykat bi naa: "Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum, fa taalama staabada al insana ihsaanu." Nee na bu fekkee bëgg ngaa moom xolu nit ñi, ñépp topp la, wëlbati ko jëm si ci yow, nga neex leen, nee na na ngay rafetal jëm ci ñoom. Ndax nit ki saa boo koy defal, di ko jàppale ci ay soxlam, boobaa da lay bëgg. Amaana sax mu jékki-jékki bëgg la bëgg goo xam du xam lan moo tax. Naka noonu kii wax naa: "Isaa xawayta xisaal al xayri ajmaaha fadlan wa amalta kulla nnaasi bil xasani, lam taadami al xayra min dil xarsi taarusuhu wa sukra min xalqihi fi sirri wal alani."
Nee na waxtu woo làqee jikko yu rafet ba noppi, nit ñi ngay jëflante ak ñoom ci jikko ju rafet jooji, nee na wépp yiw wu suñ borom di séddale, kenn du la ci ëppale ab cër, ndax dangaa def li la suñ borom sant. Waaye itam naka noonu nit ñi fu ñu toll dañ lay sant ak di la tudd ci lu baax, moo xam muy loo yëg wala muy loo yëgul, moo xam muy foo nekk wala muy foo xam ne nekkoo fa. Ndax tey jii bu fekkee dafay nekk ñu koy waxtaan, ñëwatu fi ñu koy waxtaane, lu mu def la. Waaye nit ki lépp loo xam ne defu ko du fi génn mukk ba nit ñi toog di ko sosal wala di ko waxal loo xam ne defu ko. Te itam dañuy wax ni Yàlla lam yor da koy jaay, mayu ko kenn. Sëriñ Abdou Khafour mu ñu koy wax naa baatin bu rëy ba mu amoon, cër bu rëy bi mu amoon ci suñu borom, lépp da koo fàggu. Nekkul loo xam ne kon Yàlla da koy joxe par hasard, waaye nit ki jëfal jëfal gum ko jëfal mooy tax suñu borom jox ko loolee. Te itam baatin bari na ay façon ak kenn ku nekk na mu koy jëfandikoo. Waaye Sëriñ Abdul Xafoor lim daa bari bari baatin, foo mës a déggee ñu ne jëfandikoo na baatin sangam, boo seetloo lu mu koy jëfandikoo lu ko jar la. Te dañuy wax loolu bokk na ci sarti kamaal. Buñ lay wax naa rek mutasawwif wala nituk Yàlla dëgg dafa am sart yu daje ci moom ba tax ñu ni kii nit ku mat la. Bokk na ci nag, nee na sart yi nga xam ni dana tax ñu ni nit ki dafa mat mooy baatin ba muy jëfandikoo na ko jëfandikoo ci lu ko jar. Loo xam du nekk mbirum àddina wala loo xam ne mbirum intérêt la, waaye boo ko xoolee lépp dafay delluwaat ci li ma wax léegi, mooy alxidmatu lillahi bil ibad. Te mooy liggéeyal gi nga xam ne lañ koy liggéeyal suñu borom te di ko defal jullit ñi. Ndax moom bari na loo xam ne boo koy def, nit ñi moo tax mu koy def, mbindeef yi moo tax mu koy def, waaye du caagi ne intérêt personnel lay dàkk. Mooy la Sëriñ Tuubaa daa wax naa: wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu xirtal ci liggéeyal jullit ñi, ndax ku ne xam na jiw yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk. Jàpp naa nag loolu moo ko may tey jii lu mu am mu am ko, te boo xoolee itam ci bis bi loolu feeñ na ci, loolu feeñ na ci bu baax a baax. Kon loolu la ko may moo di ak oyofam, la ko may moo di jaamu Yàlla bu mu saxoo woon jaamu Yàlla, la ko may itam mooy wommat gi nga xam daan na ko wommat nit ñi jëme ci Yàlla, te loolu doonoon liggéey bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba bàyyeeloon, moom la ko Maam Mor Jaara bàyyeeloon. Kon boo xoolee bayit wa nga xam ne Serigne Modou Moustapha tagge woon na ko Maam Mor Jaara, ba tey dafay valable ci Serigne Abdou Khafour. Ba koy tagg dañu waan: xat saada bunyaanal juluudi wasaanahu bil makrumaati wa kulli birrin raiqi. Nee na ko la fi mag ñi tabaxoon muy ak tedd nga, muy jëf ju baax, bi nga ñëwee yow de waxuma la nga wàññi ko wala nga taxaw la ca, waaye da nga koo yokk ba bu doon tabax da nga koo gën a yëkkati ba mu kawee, nga gën koo rafetal ba mu rafet. Sëñ Abdul Xafoor mboolem na nga xam ne mag ñi dañ ko ko bàyyeel lépp, bi mu ñëwee yàqu ci dara, waaye da koo gën a rafetal, gën koo taaral. Bu ko defee kon xam naa jotaay bi ni mu demee moo tax kon ma tëje ko wala fal bi nga xam ne defoon naa ko sëñ Abdul Xafoor, suñ seexu naa mbaj mi jàng na ko, wax ne suñ maam Sëriñ Abdul Xafoor wàcc na, am na jóori jóor, Yàlla na ko Yàlla yokke leer bu baax dafay ko ak xolam. Defal na Yàlla lu ñu naw, moo tax mu jël ko teg ca kaw, mu jiitu ñépp doon ko raw, kay seede lii mooy ko ko xam. Lim def ci jaami Yàlla yi, dimbali leen ci yitte yi, génne di dem ci dëkk yi, di gindi leen ci ak ngëlëm. Ndar ak Mbawoor xam nañu ko, Gànjool itam naw nañu ko, tund ya aw leen wër na ko, ba génne leen ci ak lëndëm. Kum gis da koy delloo bu baax ci Yàlla buur bi, di ko ñaax ngir bëgg rek moo doon ku baax, ndax yaatu yërmandey colam. Lim gindi moom ci nit ñu réer, def leen muriid yu gëm te wóor, ba lëndëmuk seen xol ya leer, buur Yàlla rekk a xam limam. Yàllaa di wan aw wéttalam, jaamu ko rek doonoon mbiram, dëkke di wéy ciy ndigalam te ay tereem doon gisee fu leen ci lenn luy niroo ki neen, setal na wecc am mbayam. Yow say xonaa jiili yamal fi le tañaan assa wajal, mu yokk koy leere ci pal te wal ko niiri ngërëmam. Yàlla na na koy Yàlla fayal xayral jazaa'i bam doyal, moo amee lépp moo ko fal bi jaahi xayri man qadam. Taas nu ci barkeem nun itam, sàmm njabootam gi mu am, nañ gudd fan am wér itam, te jiitu fawwu jëm kanam. Ci njiitu saahibil maqaam Cheikh Moustapha ma doon imaam, bi jaahi sayyidil anaam ak Cheikh Basiiroo ki rokkam. Salli wa salliman ala Muhammadin baabil ula wal ali wa sahbil mala ya rabbi saahibal karam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañu suñu borom def ñu yàgg koo teewee, te mboolem liñ fi def lépp suñu borom nangu ko. Mboolem ko fi teew, Yàlla na ko suñu borom fajal ay aajoom, fajal ko faj itam mboolem ragg yi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na fi yàgg te wér. Ndamu yoonu murit la, ndamu lislaam bi la. Ñu ngi koy teg sëñ Cheikh Baara, sunu xarit, mu jottalil nu ko. Sëñ Cheikh Baara, foo waxee rek ñu xam ni jege nga sëñ Cheikh Sidi Maxtaar.
Man mi koy déglu fu mu toll, maa ngi xam ni sa kàddoom mooy kàddoom bu mat sëkk. Puus nu suñu góor-góorlu jaamu Yàlla, gën nu ñaax ñu doon ay taalibe. Loolu mooy kàddoom. Jërëjëf Cheikh Bara. Sëñ Sidi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jottali sama ziyaar bu jëm si sëñ Maam Moor. Sëñ Maam Moor moom la ñu sëñ Murtala boole woon, matal na ko sëkk. Dum nu koy booleel si ndigalu sëñ Saalix la woon. Bi nu ñëwee, sëñ Cheikh Sidi, sëñ Baara yeesal loolu, sëñ Cheikh Sidi Maxtaar yeesal ko. Sëñ Maam Moor mooy imaamu kuréel bi, mat na sëkk place am, Yàlla na fi yàgg te wér. Te liggéey bi moo defal Cheikh Mamadou Mourtada, ñépp si bekk. Maa ngi jël sama ziyaar ak sama nuyoo jëmale ko si waa kër sëñ Maam Moor Jaara, sëñ Cheikhouna sama xarit. Na nga wax sëñ Abdoulahi, ñépp bég si moom. Wane na cëru sëñ Maam Moor Jaara, tudd Abdoulahi, Yàlla Yàllaay buur. Kooku wane na ni gëm Yàlla si kër maam sëñ Maam Moor Jaara la sax. Te loolu ñu ñi nga xam ni Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar, bég nañ si lool. Sëñ Moustapha, man nga place su sëñ Abdou Xafour su dugg bi fii, sama yaram dafa daw. Nii la sëñ Abdou Xafour daan def. Fu mu daan dem, mbooloo mi dañ koy topp, ku ko gis daw jëm si moom. Te soo ndax daf lay wóor ni la soo àggee si moom jariñu, moo tax ñépp daan fëx di dem si moom. Sëñ Moustapha, bég nañ si yow te di nuyu baax sëñ Xaadim Sarak. May leen ma rek ma sànni kàddu si sëñ Cheikh Bousso. Sëñ Cheikh Bousso dafa nekk imam foo xam ni dafa rëy si yoonu murit, lépp soxna Jaara la. Soo demee Poroxaan, mu nekk fa imam, imaamu juma soxna Jaara. Kooku wax dëgg Yàlla wane na cëru képp ku sant Bousso si Sëriñ Touba. Maa ngi nuyu ñépp di wax ni seede yomb na ma fii, waaye bala may seede damay jëkk sant Yàlla. Su Yàlla defee ma gënoon bokkoon ki gën a tuuti si kuréel bi 1976 ban ko doon samp, tey nu dem ba kuréel bi am 40 atu màggal. Kon de danaa wax alhamdulillahi rabbil alamina. La ma bokkoon, Yàlla dimbali na ma, ma teg sama tànk si dëgg te jóge sama tànk jugul si dëgg. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Ànd ak sëñ Tuubaa dëgg piir la, ndax sëñ Tuubaa daf lay gëmloo Yàlla gu mat sëkk te teg la si ay buntu xéewal yoo xam ni da ngay jariñu àddina ak alaxira. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Ma sant sama waajur mi nga xam ni moo ma xiirtal si loolu. Léegi bi noo témoigné si mag ñi nga xam ne ñoo teeru woon sëñ Abdou Xafour, ànd ak moom, gëm ko, topp si gannaawam. Léegi la ko sëñ Bassirou Dieng di wax. Kon kooku maa ngi koy sant, sant goo xam ni amul fu moo yam, ndax boole na ma si njaboot sëñ Touba. Te loolu gëm naa ni mooy li defar sama àddina, li defar sama lépp. Jërëjëf sëñ Touba. Sëñ Abdou Xafour dafa ñëw, sëñ Touba dafa am ndam lu jëkk. Ndam lu jëkk mooy ñëw julli fii ñaari ràkk. Fii kenn mësu fi julli. Ku fi ñëw ku nekk yaa ngi xalaat nu ma fee génne. Kun fi woo ku nekk ñu li woo di atte. Lan lay atte? Mooy gëm Yàlla, kennal sa boroom. Te tubaab bi booba bëgguloon lu dul teqle noog Rasulullahi, jëmale nu sa la ka neex. Sëñ Tuubaa ñëw fii julli fii ñaari ràkk yoo xam ni mag ñu bari nee nañu ci sunnatu Rasulullahi la bokk. Bari woon na tànk fu mu teg tànkam naafila fa ñaari ràkk. Ñaari ràkk naafila yooyu tax nañu moom suñu bopp ba mu mat sëkk. Tubaab bi daf nu bëggoon moom, jël suñu xel, jël suñu xol. Julli gi fi sëñ Tuubaa julli tax nañu moom suñu bopp ba mu mat sëkk. Kon loolu mooy indépendance. 1885 lan ko am fii. Mu doon loo xam ni tey neex na màggal, ndax danga ko bokk ak képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah. Kon la sëñ Tuubaa bëggoon am na. Al murid ku nam ma dem si Yàlla, mu ñëw julli ñaari rakk, ñépp di ko màggalandoo. Kon sëñ Tuubaa am na ndam, mooy ndam lu jëkk li. Ñaareeli ndam bi, sëñ Abdou Xafour ak may sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdou Xafour moo ko liggéeyal Sëñ Tuuba. Ndax Ndar gii kat ndaru milaatar la woon, ndaru bëgg àddina la woon, Ndar goo xam ni am na ñoo xam dañu yaakaaroon ni dëkk boo xam ni ku bëgg dund dund gu neex ak dund foo da ngay ñëw fii. Sëñ Abdou Xafour teg fi tànkam. Bi mu fee teg tànkam, magu Ndar yi dañ leen doon wàññi, ñu doon doon taalibe. Suñu ñoom waajur yi suñu daan yëkkati xasaayid ba àgg foo xam ne danoo daaj eeru Cheikh Massamba yuuxu, nit ñi dañ daan yéeg si taax yi di leen seetaan comme kuy seetaan théâtre. Waaye jëm liggéey Sëñ Abdou Xafour tax na foo dem, kër goo fëgg, kër goo fëgg fekk ko kuy wuyoo Mbàkke, kër goo fëgg fekk fa kuy jàng xasaayid. Ndax dafa ñëw fii toj Ndar. Nan la ko tojee? Sa jëmm ju set jë. Nan la ko tojee? Mooy jëmmam gu sell ga. Nan la ko tojee? Mooy dal ga mu dal. Nan la ko tojee? Mooy yaatu ga mu yaatu. Nan la ko tojee? Mooy na moo wane kan mooy Serigne Touba. Ñaari rakk yi su amee ba mën fés ba àgg si biir booba, fekk na Sëñ Abdou Xafour jiitu fii ba toj Ndar ba mu mokk rumbax. La Sëriñ Tuubaa waxoon magu Louga yi, ban koy wax ni Mbàkke bul dem Ndar, danoo xeex ak tubaab bi, doo dem. Min déedéet, sama digganteeg bàyyi leen, toog leen fii, ma dem liggéeyal leen, ngeen ñëw añ. Sama digganteeg tubaab bi dana mokk rumbax te kenn du dégg kanang. Mokk rumbax googu te déggunu kanang, Sëñ Abdou Xafour def na fi lu mat sëkk. Fii la nu duma ak tubaab bi. Te nan la doone lu fees? Du ay jaay rek a topp de, ñoo xam ne dañu jàng ba nu ar, di doon ay borom xam-xam, di ay intellectuel, ñoom ñoo jëkk daw jëm si moom. Sëñ Abdou Xafour nag dafa nekk jëmm joo xam ne su daan téye sa loxo di la ñaanal, da ngay yëg sa biir xol ni kii jege na Sëñ Tuubaa, kii borom cër la. Man xam naa si lu bari, ndax ma daan wax ni ma du ma sa sëriñ, sa waajur laa, ndax ni ma demee sa waajur. Sëñ Abdou Xafour moo tax daayira étudiant murid am, ndax ñun ñëpp fii la ñu jógee Ndar. Bi ñu demee ba wéet dem université, ñu am fitu samp fa daayira étudiant murid si Sëñ Tuubaa la ñu déggee xasaay jib sa université. Université ku fa dem weddi Yàlla, doon communiste wala nga doon leneen. Waa kër Sëñ Tuubaa ñu weddi loolu, ni Sëñ Tuubaa moo nu gënal Karl Marx, Sëñ Tuubaa moo nu gënal Engels, Sëñ Tuubaa moo nu gënal ñoo ñëpp. Ndax Sëñ Tuubaa day tax nga xam sa bopp, gëm Yàlla, ba pare ñeme liggéey, nekk koo xam ni daa amal njariñ sa askan. Kon Sëñ Abdou Xafour dafa taxawee jëmm yu tedd yooyu nga xam ni sooy seet seen mbir rek, ñoom ñoo ñu xamal Sëñ Tuubaa. Daan na wax ni Sëñ Tuubaa bu leen ko booleeg lenn su ngeen si bëggee jariñoo. Sëñ Abdou Lahad, démb rek Sëñ Abdou Fatah Fall mi ngi koy wax. Sëñ Abdou Lahad moo na wax ni Sëñ Tuubaa soo ko joxee sa lépp mu téye la sa lépp, soo ko joxee sa lenn téye li si des, mu jagal la la nga ko jox, mu bàyyi la ak la sa des. Waaye Sëñ Abdou Xafour wane ne fii Ndar loo xam ni ñépp tey foo gis am na ñoo xam ni dañu judduwaat tudde seen bopp yeneeni tur, ñii tudd Abdou Xafour, ñii tudd Cheikhuna, ñii tudd Xaadimul Rasul, ndax gëm gi mu def ba nu gëm Sëriñ Tuubaa. Waa Ndar amuñu fayu Sëñ Abdou Xafour. Tey Ndar su doonee Ndaru Sëñ Tuubaa, Ndar su doonee tey ñu mën fi màggal ñaari rakk Sëñ Tuubaa, nañ ko gërëme jëmm ju tedd jooj Sëñ Abdou Xafour. Damay jeexale rek mooy wax ni ñun amuñu fayu Sëñ Tuubaa. Nanu laxasuwaat lu nu laxasuwaa, lu nu laxasu woon xeeb ka, xam ni suñu waay ji amul moroom. Sëñ Modou Lo Ngabou dafa wax barki démb loo xam ni moom lay jeexale. Nee na xéewalu Sëñ Tuubaa yi dafa mel ne kuy seenu asamaan. Asamaan fu waaye taxaw mën ko seenu. Xéewal Sëñ Tuubaa yi fu waaye taxaw mën fa seddu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu bu baax monsieur le maire, monsieur le maire di sama doomu ndey Mansour Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu, di delluwaat di nuyu, di ziar sëñ Cheikh Bara, di wax ni waxal sëñ Cheikh Sidi Makhtar, ñun kat su dee buum la nu yor yeew suñu baat, yeewu nañu buum fu mu nu xëcc rek nu jëmale ko fa. Billaahi wallaahi taalaahi, Suñu waxoon ni bu nu dellu Ndakaaru, dootuñu soxla dara Ndakaaru. Ñu nag ñamu yor sa kër ga ñooy yem. Mat na sëñ Tuubaa bu mat sëkk, doy nanu àddina ak alaaxira. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na àggale naalam yépp. Sëñ Cheikh, maa ngi lay yóbbante nuyoo sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa, nee naa ko da ngay dalal xelu taalibe yi, seral seen xol. Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér.
Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Bokki jullit yi, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaila ak Sëriñ Mouhamadou Mbacke ak Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci bi ñooñu jotee ndigalul sëriñ bi, mu boole ñu ak ñoom te ñu doon bokk yoon wi, ñu ànd ak mboolem këri Maam Mor Jaara yi, fenn fu nekk am ku fa jóge. Mu mel ni xataayu jataay bi nga xam ne léegi tey nit ñi dugg ci waajtaayu fajar gi, kon dañuy jéggal ci tur yi, ndax suñ ko tàmbalee duñ ko mën a eggal, ndax sëriñ bi délégation bi fi yabal si ñu teew si ci bisu Sëriñ Moustapha bi, muy bisu Cheikh Abdoul Khafour. Yaakaar naa ne suñu ko doon lim kayit wu rëy la. Kon ñoo ngi jéggulu ci loolu, di nuyu rek Sëriñ Cheikh mi, di ko yóbbante ci Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne bi Sëriñ Cheikh yëkkatee kàddu rek daanaka doon na doy ci suñuy kàddu. Ndax li tax loolu moo di Sëriñ Touba ak Sëriñ Mor Soxna Jaara duñu ñaari nit, kenn lañu. Kon bu kàddu jógee fii te lépp rafet, day mel ni doon na doy. Waaye nag ginnaaw Sëriñ Cheikh mii nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel, daf ñoo wax ne kàddu yi nga xam ne ay kàddu cant la yoo xam ne daf koo jëme ci Cheikh Mamadou Moustapha ak ci njabootu Sëriñ Abdul Xafour, waaye di ci jiital di ñaanal waajuram woowee di Sëriñ Abdul Xafour, ndax dafa am fu mu yóbbu kër njabootu borom saam gi ci taxawaayam ak matam, yóbbu ko fa ci mbaaxam moom Cheikh Abdul Xafour, muy koo xam ne kii dara mosu ko woon a ñor lu dul sagal Sëriñ Mor Soxna Jaara ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ci taxawoon moom mbokkam ma Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon Sëriñ Moustapha, Sëriñ Abdou nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, yow ak njabootuk Sëriñ Abdou Xafour gépp ak taalibe yi, di santit mbokk yi yépp, ndax sab taxawaay rafet na lool, te it kenn du xool ci yow ba yàpp kër gi wala mu xeeb kër gi, ndax kenn gisut ci yow lu ñuy xeeb, du saw doxin, du sa waxin. Yàlla dogal na it lépp loo xamante ne warteef la ci sa diggante mbokk yi, yaa ngi koy def ci ni mu ware. Amut lenn loo xam ni sëgg nga ko ci li la war sa diggante mbokk yi. Waaye nag moom daf cee rawati, muy moom Sëriñ Abdoulaye, ndax nee na moom xam na fi nga ko teg, donte ne sëriñ bi daf laa tegoon ci loxoy Sëriñ Basiru, ngay liggéey ci Sëriñ Basiru ba am ngërëmul Sëriñ Basiru, am ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Sëriñ Basiru, nekk it ak njabootu Sëriñ Basiru gi, te ñaawaloo ci dara, teewul li la war ci kër Sëñ Mor Soxna Jaara lépp yaa ngi koy def.
Da nga koy xajal, xajal ko.
Mu xam ne gëm na ne Liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Mor Soxna Jaara, kenn mësula cee man te kenn du la ci man ba mukk. Loola xam na ko, yow xam nga ko, Yàlla sa borom xam na ko, ndax xam na ni ngay doxe sa diggante ak moom ak cër bi nga ko jox. Nee na nga nuyul ko ñi nga xam ne ñooy kuréel bi, ndax seenub nuyoo ci yow la koy jaarale, te di la yóbbante ci ñoom, di la wax ne na ma la ko waxe woon ca kër ga, sëriñ bi nee na yàgg nañoo def kuréel bi, yàgg cee liggéey, waaye nee na wallaahi danañu xam ne tey bii ñu ko dugalaatee ci biir kër sëñ Mor Soxna Jaara, tudde ko Cheikh Abdoul Khafour, buñ fi tolluwaatee danañ xam ne am nañu yokkute gu dugg ci ñoom goo xam ne xamuñ ko woon ci seen bopp. Te bi mu ma ko waxee daf maa wax ne ma lii ma la wax nag tollootuma fenn foo xamante ne bii damay wax ci doomu aadama loo xam ne sago laa ko, bakkan rek laa koy waxe, déet, loolu tuma ko def. Sama xel xalaatu ko, ndax ku Yàlla saa borom dimbalee nga dem bañ ne la tooguwaay bii nga xam ne Sëriñ Mor Soxna Jaaraa ko moom, yaa fi toog, su la loolu doyut ba ngay xalaata wax doomu aadama lu ko neex, kon ngor nekkut ci yow. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di sant njaboot gi, di ñaan Yàlla saa borom defal leen tawfiix ak taysiir. Sant it ñi nga xam ne ñoo def bis bi, jaarale ko ci sa aw tur, ndax luñ la defal moom lañ ko defal, luñ defal waajuram wu tedd woowee moom lañ ko defal, te kooku luñ ko defal sëñ Mor Soxna Jaara lañ ko defal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, waxit ne sëriñ bi ñun ñëpp ak ñi ñuy dégg ñëpp nañu maase ci yeesalaat suñu taalibe suñu diggante ak Sëriñ Touba, rafetalaat suñu doxin suñu diggante ak Sëriñ Touba. Ndax kat ñi nga xam ne bis bii ñuy def tey ñoo doon fexeel sëriñ bi ba lii am tey, suñ xamee woon ne nii lay demee kon duñ ko def. Suñ xamoon ne seen liggéey bi ñu doon def ci sëriñ bi nii lay demee, xam ni guddi tey gii dana am ñu fiy sant Sëriñ Touba, ñépp taxaw, ñi fi nekkal état taxaw, ñi fi nekkal ñeneen taxaw, ñi fi nekkal ñeneen taxaw, doomi soxna yi taxaw, kilifa yi taxaw, ñu ne dañuy sant ngir ñaari rakkaay yi Sëriñ Touba julli woon, ñu di ko delloosiwaat di ci def liñ ciy def. Damaa wax ne ñeent ñetti mbiskit yañ ko daan jox ak kaasu ndox ba tey, yaakaar naa ne li daje fii ciy bernde, te loolu saa buñ ko mosaan jox daf koy jox ñeneen ñi. Kon bernde yii fi daje, kon xam nañ ne sëriñ bi moom la mu doon liggéey ci digganteem ak boromam, boromam fay na ko ba mu mat sëkk. Waaye nag bu ñu naagu, nañu xam ne ña doon fexe loola démb ak barki démb, gemb nañ ñeneen teg leen ci kanam doomu aadama yi ngir ñu liggéey liggéey bu mel noona. Ñoom du ñu bàyyi mukk seeni pexe, ndax dañoo wax ne ab noon aw yatam du réer. Jamono bu jekkadee fab ko suul wala mu fab ko soo roof ci ngembam, bu jekkaatee xëccaat ngembam génne aw yatam. Te na leen leer ne noon yooyu yi nga xam ne ñoo doon fexeel sëriñ bi, fi mu ne nii dugal nañ ci boppi doomu aadama yi, xeli doomu aadama yi. Boo ko seetloo ci li gën a néew presse bi rek, da ngay dégg saa boo xëyee nga dégg nit yëkkati ci ay kàddu di ko teg ci deru ku sant Mbàkke, muy kàddu yu ñaaw. Te kàddu yooyu na leen leer ne deru ku sant Mbàkke, rawatina njabootuk sëriñ Bàmba gii, képp ku leen jombuta def lu ñaaw jombu ko def sëñ Tuubaa. Ma ne sëriñ bi nee na sëñ Moustapha nañu wax mbooloo mi ñu delloowaat seeni xel te xam ne sëriñ Tuubaa lim nu ñu lebal wuute nag li ko addunay fayee fi mu ne. Jàpp njabootuk sëriñ bi di toroxal, di leen wax lu ñaaw ci rajo yi, kenn ku nekk di lawtalawtee, ku bëggoon a wax te ñu wax sax ñeme ngaa wax léegi. Ma ne nañu delloo siwaat xel yi te njabootuk sëriñ Tuubaa gi ñu fonk leen. Gis nga ñun ñii sant Mbàkke sax, bu ñu demoon ba bëgg a wax ci kenn ku sant Mbàkke lu ñaaw, nit ñi war nañ ñoo gedd te sànni ñu te xam ne goriwuñu. Sëriñ Tuubaa jëne ñu lu ëpp lii. Sëriñ Abdou nee na mboolem taalib yi nga xam ne ñu ngi koy déggal, cër bi Seex Sidil Muxtaar am Muy Serigne Touba, nañ ko nangu te jox ko ko te bég ci. Ndax Maamoor Soxna Jaara ak Serigne Touba kat Yàlla da leen dimbale woon. Ndax Serigne Touba cër bi ko Yàlla jox ak sañ-sañ bi ko Yàlla jox, mu moom ko ba noppi walbatiku nangu ne Serigne Mor Soxna Jaara mi magama, mu def ko muy kilifaam. Loolu ku Yàlla bind du ko am. Ku dem ba Yàlla sa borom def lépp mu teg ko ci say loxo, ngay nangoo amaat geneen kilifa ci kaw suuf, Serigne Touba rek la ko Yàlla jagle. Waaye sëñ Mor Soxna Jaara itam mag nit bokk ak moom ñaari waajur, jàngal ko sax alxuraan ba noppi wëlbati ko jox ko sa bopp, topp ci ginnaawam di wuy ci ndigalam. Sëñ Mor Jaara moom itam Yàlla li mu ko defal defalu ko kenn. Kon ñoom cër ya nekkoon ci ñoom ak ngor ga nekkoon ci ñoom, nañu góorgóorlu ba ñun ñi nga xam ne seeni taalibe lañ ñu goree noona, te moytu saay-saay si nga xam ne dañoo taxaw temm ci jéem a indil ay jafe-jafe te njabootu Serigne Touba. Nañu góorgóorlu te nekk ci li ñu war, di jaamu Yàlla, di topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def li ñu fi Serigne Touba bàyyi. Serigne Touba kat lii muy def su ko ñëpp defee kenn du am looy wax ci yoonu murid. Sëñ Moussa moom ku topp ku dox ci nii muy doxee, sëriñ bi nee na doo doon mbasiiti doomu aadama yi. Kon nañu góorgóorlu. Ñoo ngi sant maire dëkk bi, gis nañu ab taxawaayam, sëriñ bi wax nañu ko, ñoo ngi koy sant ci turu sëriñ bi. Di sant sëriñ Mouhamadul Fadal mii nga xam ne moom it doom la, doon it ku baax, ñu dégg li ñu seere ci moom lépp, muy doomu Cheikh Mouhamadul Amin moom Serigne Fallou, yàlla na Yàlla sa borom dollu ay leeram moom itam, moom Serigne Mouhamadul Amin. Di sant maître Madické Niang, mu mel ni cant yi ñi ñu war a sant ñëpp santoon nañ leen. Kon ñun dañuy waxaat rek ci turu sëñ bi di santaat ñooñu, di leen santal Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy suñu kilifa te ànd ak ñun. Waaye daanaka kàddu yi lii fii ñu toll rek doyoon na, ndax guddi na tey julli jot na. Kon sëriñ bi nee na ñoo ngi balu ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di ñaan Yàlla sa borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq ak taysir, te liggéey bii ñu liggéey Serigne Touba yàlla nañ ko dajee ngërëmul Serigne Touba, dajee cee ngërëmul Maam Mor Soxna Jaara ak loolu Serigne Abdul Khafour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.